Parce que ba léegi Jimbori fi mu doon ñëw màggal gi coowal soxna yi dañ ñoom ñoo ci gën a fës. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi nuyu suñu première dame, madame Absa Faye. Pape, ci réalisation bi am na benn photo ba mu daa officiel, ñu wane madame Absa Faye ak rakam, mu jur nag coow lu bëri ci polémique ci réseau social bi. Mi ngi noonu, Jimbori, xool xoolal photo bi. Absa Faye moo toog ne kee nekk ne ci wetam ab soxna si nga xam ne moom mooy maître El Hadj Omar Youm la nekk APR, soxna si aussi nekk jabaram, nekk jabaru maître Omar Youm. Ñii nag ci polémique ne leen daal, wax dëgg Yàlla, moom mi amu fan place, parce que président Bassirou Diomaye Faye moom moo demoon siyaare ji ku tedd ki sëñ Mountakha Mbacké Bassirou, ñu ziar ko pare, moom mu toog ci wetu Absa Faye, ñoom ñaa ngi bokk ndey ak baay. Mais nag polémique bëri na ci ñenn ci Pastef ni kat ki nga xamante mooy jabaru Omar Youm nekk APR walta woon toog ci, walta woon bokk ci délégation bi dem ziare ji sëñ bi. Maître El Hadj Amadou Youm ne Omar nee na dafay porter plainte.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, xam nga Xam nga
Day porte plainte.
Nee na il aurait ne daal dina porter plainte daal loolu daal.
Non, ci lan lay porte plainte?
Ah, en tout cas maître Omar Youm mi ngi annoncé benn plainte daal. Ci ci waaw, il aurait Mi ngi annoncé benn plainte.
Da ngaa war a xam ci lan la jëm.
Jimbori, vas-y.
Non, en tout cas xam nga ñaar ñu bokk ndey ak baay.
Waaw.
Yëgul parti.
Waaw, dëgg la.
Ñooñu nit ñi ñoo yëg ay parti, mais ñooñu yëguñu parti. Deret bi ñu bokk, loolu lañ yëg ñoom. Xàmmeewuñ seen deret dafa am APR ak Pastef.
Déedéet.
Biñ leen di jur dañoo dafa am deret APR, am deretu Pastef. Deretu bokk ndey ak baay nga ne warul toog si wetam. Xoola ma wax la benn affaire, xam nga politique. Ñu bëri dañ see nekk mais xamuñu politique. Xam nga loolu est-ce que. Xoola tey dafa am carte boo xam ni ñëpp jënd nañ carte yi, mais carte boobu dafa lamb, te boobu mooy carte bi ñu ñëpp waroon jënd. Xam nga mooy ban carte?
Ban carte la?
Carte Sénégal kenn jënd ko. Ñu bëri da ngay laaj mu ne la Pastef, carte Pastef laa yor.
Waaw.
Carte APR laa yor.
Waaw.
Carte gëm sa bopp laa yor. Bala ngaa yor carte yooyu yëpp da ngay yor carte Sénégal ba pare. Boo yorul carte Sénégal, carte gëm sa bopp lan la lay jëriñ? Ñii nag carte Sénégal moo nekk ni mooy deret ba pare. Xam nga tey politique bu ñu demee ba kenn ku si nekk yéene moroomam dee, nekkatul politique. Politique bi ñuy def nii Daouda, politique la boo xam ne du politique. Yàkkante la quoi. Parce que tey politique xam nga lan la, dañuy nekk ci gox bi, Saa Wolof am beneen gis-gis, man ma am beneen gis-gis. Sama leader nee na bu ñu jotee koñ bi 3 mois mën nañ cee defal nangam nangam. Leaderu Saa Olof daan ni 4 mois. Man ma ñëw di convaincre samay nit, di wax ni man boo leen ma joxee lii ak lii ak lii laay def. Saa Olof tamit ni buñ ñu joxee kii bu leen ko jox, boo leen ko joxee problème bii fii lay jëlee xaalis bi ñëw defal leen ko, te bu ko jëlee fii day feeñ fële. Man tamit ma dem ne leen du dëgg, man boo leen ma joxee xaalis bi fi ma koy jëlee nangam nangam. Xanaa am loo Sénégal bëri na ñuy ñëw naan boo leen ma joxee ma def nangam. Est-ce que xam nga ñi ñuy waxal dafa am réponse bu ñu war a delloo te duñ ko delloo chaque jour. Boo ma joxee ma def nangam, d'accord, mais fan ngay jëlee ba def nangam? Askan bi duñ ko laaj kenn. Gisoo même maire affaire yi ngay gis, da ngay jékki-jékki rek nit ñëw ne la daaw de ça va, xàmmee woo ma, man la sa doom bàjjen diw, maa nekk Dakar. Fekk boobu soxla na nga sànnil ko carte. Boo ko sànnilee dootoo ko gisati. Te li muy financé ba ngeen sànnil ko, fan la koy jëlee? Est-ce que boo leen ko joxee li muy wut du fa mu jëlee lay renforcer ba pare doog leen a liggéeyal? Daara, est-ce que xam nga Sénégal neex na liggéey? Boo ma ko joxoon man ma defar ko. Te coow yi ab sa fay jege rakkam yooyu yëpp ñu jóge ci.
Mais république tey jii président Bassirou Diomaye Faye ak jabaram lañu la reconnaître.
Waaw.
Rakku Absa Faye république bi reconnaître ko.
Reconnaître ko.
Sax waaw.
Mais Diomaye amul ay mbokk.
Oui.
Ginnaaw bi ñu amee ci moom yoon. Waa xaaral.
Benn mbokkam.
Ab safa waaw, mais dama ni koo fal fal nga ay mbokkam.
J'ai pas compris.
Parce que ma ni yow tey.
Waaw.
Boo Feeling Dakar gii nga nekk, li ngay yaakaar si as néew as solde.
Waaw.
Am na sa mbokk mu xam ne da ciy bëgg, da ciy da nga ko ciy jox dara.
Waaw.
Ku bokk ci gétt naan ci meew mi wala nga joggi ca day nag yi.
D'accord naa.
Koo fal fal ngay mbokkam laa wax. Amul Jean, amul Paul. Tey boo demoon ñii dugg palais.
Bu ko mënee marqué, xoola lu gën a jege gën a yay. Tey man sama mbokk laa foo ko teg, mais bu ma fa ñëwul moom lu mu fay def.
Mais Macky Sall fal na fi ay gorom ministre, gars yi donc kaas.
Waa léegi non, Macky Sall. Xam nga problème bi mooy li ko jox réew mi moo tax nit ñi di ko ŋàññ loolu.
Waaw, ay ministre.
Xam nga Macky Sall la moo ko jox réew. Xam nga ko dëgg-dëgg. Ablaye Wade doomam la fi bëgg a teg. Influence boobu la dugal ci bopp nit ñi, ñu jële fi Ablaye Wade. Mais Ablaye Wade zéro faute. Léegi influence boobu mu dugaloon ci bopp nit ñi, bi mu ñëwee di teg ay goroom, dafa mel ni dafa contre temps. Kon kay day am wax boo xam ne yaa ko sàkkul sa bopp. Parce que li mu wax bañ jox ko, loolu moo tax nit ñi bañ ay goroom. Goro Macky Sall du ñu sénégalais xanaa? Kuy sénégalais rek yayoo na fàllu. Am na wala amul? Waa xaara xaara.
Ah, ci benn vidéo ne kat maa ngi jàppale.
Xaara, damay yeggal Déggali lii rek ñëw si ab sa fay.
maa ngi jàppale. Vas-y.
Kuy sénégalais yayoo na fàllu.
Oui.
Mais li ko jox réew mi mooy kii doomam la fi bëgg a teg. Ba ñu jële fi Ablaye Wade, mu teg ay gorom, loolu moo tax nit ñi coow ci kawam. Mais nga fal naka la tar Aline Sall ak yëpp ay sénégalais lañ. Kenn ku si nekk li mu mën amul bokk ndey ak baay, mun nga ko jox ba pare. Bu ñu la falee di nga jox ku nga wóolu, di nga fal ko xam ne yow am nga confiance ci moom. Du noonu, noonu lay demee. Ki nga am confiance ci moom, donte da ngeen a bokk ndey ak baay, moom tamit bu mu jàppee affaire bi bokk ndey ak baay, na ko jàppee comme liggéey, mu liggéey li mu war a liggéey. Mais Sénégal da ngay fal nit du liggéey li mu war a liggéey, tëdd di lekk xaalis bi, jàppe boppam buur, jàppee ñu baadoola tañ lay fay ba pare jox la li nga jënde oto, daw topp ci yow, te boo génnee ñu yuuxu, bu yàggee ñu ñàkk fayda. Mais ab sa fay bu toogee rakkam toog ci wetam, vraiment loolu amul polémique bu ciy nekk. Ba pare képp ku ci polémique yaa ngi bëgg a dagg ci ay ponki diine dara, parce que diine nangu na li mu def nii de, toog ci sa wetu mag, sa mag nekk ci dara nga jëmmal ko. Tey ab sax ay bu ñu gisul woon ay mbokkam, xoola mun nañ ko tey jii rakkam ji bu génnoon ni diw ñoo bokk ndey ak baay faalew ma, di nga gis ñi noonu Pastef yëpp jël ko pour jabar ji baaxul, ay noonam, ay mbokkam nee nañu kenn du ko jege, du leen seeti. Mais lii mooy baax ba pare, bala ñu laa fal dañoo war a gis say mbokk bëgg la ba pare. Ku ay mbokkam bëggul, loo koy doyee cim réew? Mu toog dend ak ay mbokkam, ban polémique moo ci war a am?
Bokkuñu parti.
Waaye parti lan? Parti wax naa la, parti bu ginnaaw bu élection jàllee, kenn ku si nekk carte Sénégal nga war a jënd. Campagne dong nga am droit wane fi nga bokk, mais bu campagne jàllee lépp dafa war a nekk Sénégal. Gisoo léeg-léeg da ngay gis ku gas canal.
Waaw.
Beneen parti politique ñëw fatt ko.
Waaw.
Keneen ubbi canal. Gisoo am na fu mu toll nii, am na ñoo xam ne bu ñu sañoon Sénégal taw bi nii xoola yóbbu kër yëpp, ndax Pastef bu mu réussir li muy def.
Oui.
Affaire bi nag du noonu. Bu ñu joxee Pastef, ñun ñi nga xam ne dañoo opposé Pastef, dañoo war a accompagner Pastef, jàppale ko pour mu doxal.
Réussir.
Mi ngi mel ni état bi ut na ay oto mbalit, mais da ngay génne mbalit mi sa kër nag, mais mbalit mi da nga koy fat ba oto bi dem nga génnee si mbalit mi naan gis ngeen mbalit mi ci réew mi du fi jógee. Pastef kay indiwul ay lii, indiwul ay laa, du noonu.
Ok.
Man bu ma la contré bañ fal la, dootuma la contre, damay ànd ak yow.
Waaw.
li ma mën jàppale jàppale.
Jàppale la
Loolu moo tax Sénégal xaw a dellu ginnaaw.
Jaajëf.
Ku ñu falul nga ni sama yoon new ci.
C'est important.
Maak Saa Olof ñooy wax fii, ñu def Saa Olof meilleur chroniqueur rek, ma naan médaille biñ ko jox de du dara, kii lu mu fi wax taan di ko ayibal, déedéet.
Mérité.
Saa Olof ñoo bokk émission bi, émission bi lañ ko jox.
C'est important.
Am na wala amul?
Bien sûr.
Mais sénégalais xamul loolu, boppam dong, boppam kese.
Ñor, moo ko
Man li femme bi def nii si sama xalaat, man lu rafet la.
Waaw, si xalaat, oui, d'accord.
Nit ki bala ngaa baax ci nit ñi, da ngay baax ci say mbokk. Balaa laa nit a jege, dañuy gis say mbokk jege la ba pare. Mais ku ay mbokkam daw moom, Yàlla na mu ci Yàlla musal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Wax dëgg Yàlla.
Jimbori Salof, laaj bi moo doon kon la photo ñu gis ko mu viral lool ci réseau social bi, protocole président Bassirou Diomaye Diakhar Faye alma ñu ne ñu bëri kat nee nañu soxna si daa wartoon toog ci wetu ki nga xamante ne moom mooy madame Absa Faye di première dame bu la République du Sénégal. Loo ciy
Waaw, moom nag mooy rakk ji, kële mooy mag ji.
Oui.
Li njëkk a wax rek, visite officielle la, président di dem. Baax sa alal, ñeme sa der. Réew mi du seen alal, du dëgg. Kon buy dem Mbokkoo warul feeñ foofu, nañ xaar ba xaar seen ay cérémonie.
Kon dàq nga loolu, dàq ngay mbokk gi yooyu noonu yëpp, dàq nga ko.
Déedéet, non, bàyyil ma wax ni ma bëgg a waxee rek. Bul ne ma dàq nga wala nangam nangam, parce que tamit même bu ñu waxee Marème Faye Sall, mais Marème Faye Sall bi Macky Sall di wut, da ko doon wutle, da nga ko doon gis muy def ay basketam, sol jiinam, sol tisetam.
Dem ci terrain bi.
Ñii nag suñ borom daf ñoo dimbale, fekku leen ci. Daa am ku ñu taamu woon, bëggoon mu dem, muy bakku. Bi mu bëggee dem, yan bi ñu gàllankoor ko, mu yan ko keneen. Lu ne waxal nañ ko fi président Diomaye. Fenkati APR yi toog fii naan yilifatul jabar, jabar ja daa tas. Ñii ñi ngi leen gisee, xam seen kanam, wane ko bisu mitinu collectif àjjuma joojee ca Mbuur. Ousmane Sonko wax ne Diomaye ma dàq ma lenn rek laa ko def, mooy maa ko gën a rafet, maa ko dàq wax, waaye li ci des yëpp moom ko dàq, moom gën a organisé. Laata boobu mu ne dama leen di wanaleeg sama ñaari soxna yi. Nit ñi yaakaar ne soxna sa Kebe, kii nu mu tuddati, Kebe bëgg ceeb, Xadi Kebe ak Ana Jamanka. Xanaa këram moom ceeb du fa doy. Ñu yaakaar moom lañ ñuy wan, mu xëcc ñaari soxnay président Bassirou ne ñu ngi nii. Ca lañ leen gisee. Projet bi dafa am luñ ci daj. Macky Sall lim fi nekk yëpp, maanaam Marème Faye liñ ko doon gis yëpp ci campagne yu Macky Sall, mu daan jàppale ak moom. Biñ taxawee, Sénégalais yëpp dañu d'accord ne ndax Yàlla pale ba xeeñ cuuraay ak l'africanité nangam nangam yooyu yëpp yu ñuy wax. Mais après Marème Faye am melokaan wu mu mel, ñu dem ba suur première dame. Faluñ première dame yi, seen borom kër lañu fal. Loolu mooy dëgg.
Bien sûr.
Sénégalais yi yañ daan gis ak yooyu, gis nga ministère affaires sociales, santé, bu dee li kii di def mën na koo def, soxlawuñu première dame di jóg di fés wala leneen ak wala ministre de la femme et de la famille. Ils sont là pour ça. Bu ñu bëggee jàppale seen borom kër dëgg. Lenn nag moo ma ci neex, muy président Bassirou Diomaye mii seen borom kër am na fulla joo xam ne ci organisation wala nangam ak nangam, yenn yi bu doon débarder dana taxaw. Loolu képp laa ci am dal ak sawo. Mais ci comportement soxna si moo war a xaw a gën a wàññi gàllaajam. Ñu jam soxna Absa, parce que keneen non ci neneen keneen ki tey day dem ci ay cérémonie, mais li ngay gis ci moom discrétion ngay gis, effacé, xam nga, ak yu demee noonu.
Soxna
Bu dee fii nii wala ye daaw moo demoon. Est-ce que yow nii ñuy mbambe wala ñuy wax ni tey, est-ce que gisoon nga ko? Parce que tamit penc mi lañ fi nekk la. Man moom bu xasee tegoo ci penc bi, xalaat bi moom ni ma ko gisee noonu laa koy waxee. Gisi ni nag ak ay mbokk ak ay xarit ak yooyu yëpp mën na nekk, mais réew mi la ñu wax te dafa bari fu ñu réew mi di xaar. Y a d'urgence partout te yoo xam ne dañ ñu ko fi bàyyil ak yooyu ñu di ñu tegal ak yooyu. Beneen bi mooy mbokk, loolooy tax nga war a très def très attention. Même bu fekkoon ne mi ngi ko doon def, magam ji war naa koo xalaatal ne ko comme moo ko mag, mu ne ko ah, nañu xaw a gën a discret wala nangam. Beneen muy sa borom kër nekk farouche opposant wu ñee dernière sortie yi daanaka fu mu génn dal leen ci ak yu demee noonu, mais yu mel noonu day yàq xel. Gisuma dara lu mu def lu aay, parce que defagu, en tout cas bu ko bëggoon def sax du mën a nekk, ndax xam naa ne procès bi moom nit ñi am nañ fulla joo xam ne moom boo nee dinaa ko fi defee, ñu taxaw ne la fii lañ koy wax, d'accord ñu. Ñun fii 72 heures yi Ousmane Sonko sax mucc ci. Bu defoon lu nangam nga gis nit ñi de président Bassirou mucc ci, directeur yi mucciñ ci, ministre yi mucciñ ci, waxantuma la ak kulu naay. Te gars yi liñ leen laaj bariwul lu ngeen ci mën a yore. Gis nga mbir mu nekk privilège ba nga ca am, muñee ko inconvénient ya. Mooy li ñu wax sànq nii rek, soxna yi njiitu réew du fu ko neex toog, du fu nu ko neex def. Wolof sax da koy wax, dana am peñ ab dëkk bu fa lingeer dee yagas ña ca des sañ a pàkkar ci ba ne xaay. Yooyu nag dérive yi ñu defoon bu ñu Marème Faye Sall di liiseel mbir mi. Beneen bi nag mooy le mot première dame, nañ ko dakkal ci deuxième dame bi, parce que mënul nekk leneen lu ñaareel la. Gis nga bu ñu complexé yi tubaab yi di wax, sinon ñu def ni tubaab yi bu sëñ président amati ñaari soxna. Boo nee première dame boo amu jekku ci ñaareel la, xaritu jëkkëram.
Moom kon Nekkul première dame.
Non, ñaareel la, keneen ki mooy aaw bi.
Waaw, mais moom aussi jabar la aussi.
Dam waaw, bu dee loolu it nañ ko wax li mu nekkee rek, mais ci suñu culture ñun dafa am nu mu mel.
Maa ngi dégg ñu naan deuxième.
Dama ne suñu culture, non, dama ne la suñu culture ñun wolof, xam nga bu dee ci arabe wala nangam, kooku xamul première ak deuxième, moom jabar la xam, zawj la ma nu mu tudd, loolu la xam.
Première
Waaye ñun ci suñ culture, ñun wolof, séeréer, pulaar ak ñun ñi, ah, ñun ñii de, ñun aawo la ñuy wax ak ñaareel. Léegi nag bu dul ñaareel, nañ ñu wax leneen wala ñu naan ñu première, deuxième dame boobu. Moo lay xamal ne yooyu dañ ko soxlawul. Président mën na ñëw sax bañoon a yor soxna. Tey ñun yooyu dañ leen ko tegul, dafa am lu bëri dañ leen ko teggil.
Mais moom bu président demee ànd ak moom kay, loolu kay mën nañ jàpp ni.
Waaw, non, dama ne waaw, non, loola problème nekku ci. Dama ne xam nga loola problème nekk, man waxuma foofu problème nekk. Dama ne problème bi fi muy nekk mooy affaire famille ci sortie officielle boo ànd ak sa borom kër war ko accompagner. Ñu gis ca famille xejj ca. Famille na xejje fa mu war a xejje. Mais fii réew la ñuy wax. Carte Sénégal boobu Jimbori doon wax, mais na commencé par soxna si njiitu réew mi. Na jënd carte Sénégal. Fii ñëpp ami bokk. Mais fii ñi amoon ay mbokk APR, man mii ñaata yoon la say mbokk taxaw ñoo xam ne di la wax loo xam ne parce que feneen fi lañ fare. Fii militant grade bi ëpp bi gën a rëy ci Pastef mooy grade militant. Gis nga loolu sëñ Touba doon wax ak frères yi, mag ñi, taalibe yi, ne leen saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, maam ñoom ñooy seen royukaay. Ñun waa Pastef, taalibe yi sëñ Bamba yi, wala nga ne saxaaba yi ñooy suñu royukaay, parce que loolu la ñu jaay nit ñi. Grade bi fi ëpp mooy grade militant, mooy bi fi ëpp. Moo tax Pastef amuñu complexe kenn. Te it nag na nga moytu koo xam ne bu doon bu taxoon bu doon moom rek doo yegg si fi nga nekk muy bëgg ci yow. Da ngay dégg waa APR naan waa ñun diw mooy suñ première dame. Waa Pastef yegg si ci bëgg ci nangam nangam. Mais li ciy mën a ga ma koy teraloo soxna Absa mooy na moytu ñoo xam ne buñ sañoon doo fi yegg si. Ñooñu ne dañuy bëgg ci yow, waxuñ dëgg. Li nga yor lañ bëgg nga ñàkk ko.
Mais moo rakk xanaa nag du.
Non, dama ne la loola déedéet, mag ak rakk, dama ne la loola la ñu jote, la ñu bokk, moom lañ bokk, cérémonie familiale yi wala mu seeti ko wala nangam, mais visite officielle. Même bu fekkoon tey peut-être que ñu wax ma ne waaw dañoo dajee kër fii wala nangam nangam ak yooyu, bu demee noonu aw ma ci problème.
Man mii maa ngi fa woon.
Mais Yaa ko couvrir.
maa couvrir.
Lii fan la?
Touba la woon.
Ci fan?
Ci kër soxna.
Kon ñoo ànd bi ñuy wàcc ak yooyu.
Ñoo ba bi mu ziaree pare sax ñoom ñaar ñoo
Ah, kon loolu problème, man damaa yaakaaroon ne sax kii da kaa jiitu problème photo bi fekkante fa ak yu demee noonu ak yooyu ma koy Kon kay problème waaw, non, war loolu warut a am.
bi muy dugg ci kër sëñ bi sax.
Sortie visite officielle u président, visite officielle la. Buur du mbokk la wolof wax. Bu koy wax waxu ko rek pour di nangam ak nangam, parce que bu d'accordut ak yow de, même yow mi moom, yow mi doomam rek nekkul sa baay, doo bàyyi ñëpp la. Bu ñuy wax baatu buur du mbokk dafa am beneen sens buñ ko mën a dégg, muy ñëpp a yem ci moom. Bu yeggee këram nag.
Absa daa mënul yor grade première dame.
Non, déedéet, non, ku nekk ja soxna si njiitu réew rek, maanaam yor nga wàccuwaayu
nekk première
soxna si njiitu réew ma. Muy que premier ki nga xam ne mooy aawo bi di première daamam, ak ñaareel bi di deuxième daamam, ñaar ñëpp a yem wàccuwaay. Kenn ku ci nekk mën ngaa soxla mu dajanteeg sa kay mu jël la ngeen ànd dem feneen. Waaye kum ca mën a doon, na nga xam ne nag sa borom kër njiitu réew la. Nga bañ a jaxase lay mbokk ak li nga xam ne moom la réew mi yëpp nekke.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Noonu la demee.
Borom kër nag moom mi nga xam ne moom mooy soxna su Omar Youm. Dama dégg ba Omar El Hadj Omar.
Non, loolu lu yàgg la. Gis nga loolu, kooku da doon politique. Lu yàgg la ca APR ja la ak yooyu. Loolu sañ na ko. Ku ne sañ ngaa wutal.
Waaw, non, waxuma la li mu waxoon ci APR de. Léegi jëkkëram moom wax moom El Hadj Omar Youm. Ma bëgg la ko dëgtal nga dégg.
Bismillah.